إذ دخلوا عليه فقالوا سلام قال سلام قوم منكرون. أراغ على أهله فجاءوا بالعجل سمين فقربوا إليهم قال ألا تأكلون. فأوجس منهم خيفة قالوا ألا تخف وبشروا بغلام عليم. فأقبل امرأة في سرة فسكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك إنه حكيم، إنه هو حكيم عليم. صدق الله العظيم. Annabi jëlee nañ ko si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xewal te musal ko. Alami wax laa yahilu lu dagan al muslimu jullit an yahjura mi tongo axaahu mbokkam fawqa salaasatin li ëpp ñetti fan yaltaqiyaani ñiy tase wa yuxridu mi gaaruwaale haza kii wa yuxridu mi gaaruwaale haza kële wa xayruma ku gën si ñoom ñaar allazi mooy ki nga xamante ne yabda u moo njëkkee bi salaami si nuyoo. Muttafaqun alayhim, ñëpp si dëppoo. Wa qaala wax na sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, yaa nak Yàlla dolli xewal te musal ko. Yaa ayyuhan naasu, ay yéen nit ñi, inna rabbakum naka seen borom waahidun kenn la, wa inna abaakum naka seen baay waahidun kenn la. Alaa damane laa falla dédd nga neel li Arabi si arab ala ajami mi gën a ajam, wala li ajami du caageen ajam ala Arabi mi gën arab, wala li ahmari du caageen ku ñuul ala aswadi mi gën ku xonq, wala li aswadi du caageen ku xonq ala ahmari mi gën ku xonq ñuul, ilaa bi taqwa su du ragal Yàlla. In akramakum naka ki gën si yéen indallahi si Yàlla atqaakum moo leen ko gën a ragal. Waaw, day yàqi mu solo. Alhamdulillah, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allazi khalaqa al-insana min tin summa ja'ala naslahu min salalatin min ma'in mahin summa sawa'un wa nafakha fihi min ruhin fatabarakallahu ahsanu khaliqina. Aghta wa mana'a wa dar wa nafa'a wa qata'a wa huwa munazahu بذلك عن ظاهره. ومعين أحمد سبحانه وتعالى حمدا عبد مقترف بصدق اليقين، واشكره شكر عبد ذكره بلسان عربي مبينا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Jël naa saa lépp jëmale ci Yàlla, jébbal saa lépp Xaadimu Rasuul, muy saa sëriñ man Mouhamadou Lamine.
وبعد، حديثنا يوم أحباء وزملاء وهو في نية العالم تعلم، ثم لا بد له من نية في زمان تعلم العلم، إذ النية هي أصل في جميع عمله، لقول عليه الصلاة والسلام: إنما أعمال بالنيات، حديث صحيح.
Daakal imaam mooy imaam ji de moom kooka maa mislahu atat ku mel ni moom mësta am moom Xaadimu Rasuul. Loolu la Cheikh Abdou Lamine Bara wax. Daan na ñii ci moom yi ma leen di wax ku mel ni moom mësta am. Cheikh Amadou Fadal moom Sëñ Tuubaa waxoon daa
وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم: كم من عمل يتزور بصورة أعمال الدنيا ويزيء بحسن نية من أعمال آخرته، وكم من عمل يتزور بصورة أعمال آخرته ثم يزيء من.